Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Lii moom tëju woon naa lu yàgg, gëj naa sax génn ci affaire télé yeeg affaire yooyu. Mais nag xam nga boo leen boo buñ dajee fii nii, bés bi nekk bésu bànneex, ngeen ñëw seet si sama goro, seet si famille bi, loo leen ñu ñaan dañ koy def.
Ah acca, ñu gis ni départ de Ameth Thiou.
Waaw.
Jógee Ramdaan te def na fa ay at.
Waaw.
Dem si Pape Diouf. Léegi tey ñoom ñëpp yaa leen njaboote. Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp, waaw.
Est-ce que woo nga ko, xaw koo yedd na ko demaatal, parce que àdduna jeexagul, xam nga àdduna amul solo?
Waaw, non, mais boo gisee, xam nga diggante bu nekk dafay am histoire ak ay coow. Mais histoire parfois di nga dégg histoire boo xam ne doo ci mën a wax ndax da nga dul xam tàmbali bi ak ni mu tàmbalee ak nangam ak nangam. Mais xaj na li coow li dëgg-dëgg, ki leen mën a wax ci mbir mi dëgg-dëgg nag mooy Ahmed mi nga xam ne affaire bi wax dëgg Yàlla moom la concerné vraiment.
Waaw, parce que ba tey waxagul, day junj rek.
Day junj rek.
Wax parce que ay kontaanuma, ay lii, ay Pape Diouf fa fi dàq way, ay kii moo fi dàq way. Mais ba tey duggagul li tax la ko Wally def, ba tey waxagul. Wally tamit ba tey waxagul ne lii laa ko def.
Ndeysaan.
Waxkat yi nag ñooy wër di naan ay fii la, kii mooy kii, kii mooy kii, comprendre nga? Ba fi mu nekk nii mer na ba transhumé dem. Papa Ndiaye nee na si ay waxam, nee na moo ko fa indi.
Ah, Pape Ndiaye moo fa yóbbu Ameth Thiou.
Waaw kay, léegi nag Ameth Thiou finalisé na ak Pape Diouf léegi.
Ah, d'accord.
Est-ce que Ameth ak li nga fi nga jaar ak moom, yow bi nga gisee coow li, lan moo tax yëkkati woon sa téléphone woo ko ne ko lii ak lii?
Waaw, non, parce que nag wax dëgg Yàlla gëj ñoo déggante.
Lan moo tax loolu? Da ngeen am problème?
Non, man awma ak ñoom bu kenn problème, parce que man tamit li may raar ci scène bi dafay bëri.
Mais ngeen déggante téléphone, parce que ànd bu yàgg, ànd jeex du jeex quoi.
Waaw, dëgg la, dëgg la, mais xam nga tey fi mu toll nii, yow muy yow muy keneen ak keneen, am parfois di nga bëgg a woo nit sax mais doo ko mën a woo parce que jamono ji moo seere. Du dëgg, jamono ji dafa seere, li nekk sa bopp yëpp doo ko mën a def. Mais affaire bi daal, comme ni ngeen koy yëgee, man noonu laa ko yëgee. Ni ngeen ko yëgee, ni ngeen di ci ñëpp taxawee, noonu laa ci taxawee, mooy ubbi sama bët di seetaan rek.
Waaw, léegi ban conseil nga koy joxe fii, ñun ñu am exclusivité?
En conseil bu may jox?
Waaw, Ameth Thiou wala Wally?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp dama leen di jox conseil. Mooy ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi ci yoon. Wally, Yàlla def na ne xale la, mais suñ borom def na ne maanaam jamono yii li ko Yàlla defal ci musique, ku ci nekk xam na ko. Du dëgg, Yàlla defal na ko, ubbeel na ko loo xam ne bari na fi ay magam ñoo xam ne ñu ngi fi woon sax bëggoon ko, amuñu ko. Yaa ngi dégg? Yàlla defal na ko tamit mboolem li Papa Thione mébatoon. Man ci li ñuy wax maanaam ci mbirum li ñu gis la ñuy wax ci saayir, mooy maanaam nekkoon number one Sénégal. Suñ borom defal na ko Wally jamono yi ñu toll, ndax papaam nekkoon na number one, keneen ak keneen nekkoon na number one. Musique noonu lay doxee. Ñu ngi koy félicité, ñu ngi koy félicité ci maanaam niveau bi mu toll nii, di ko encouragé, ndax mbir moom boo ci duggee boo koy yokkul yaa ko wàññi. Te moom it wax dëgg Yàlla yokk na ko Wally fa papaam doon dox, moom dox na foo xam ne papaam ku mën a woy la, Thione Seck mën na woy trop, waaye Wally fi mu dox nii ak li mu dirigé nii, ah, ko sañoon sa dooma lay gën. Wally dox na foo xam ne papaam doxu fa woon, yeggala fa woon aar, malgré que woykat la te Thione Seck du ma nangu ko ko dàq way, waaye Wally def na loo xam ne tey ci musique bëri nañu ko fi jiitu te defuñu ko. Ameth Thiou it waay la ci Thione Seck, daan ànd ak Thione Seck. Yaa ngi dégg? Mais wax dëgg Yàlla bu demee ci Pape Diouf it, ah, fekk fa doomu ndeyam muy Thiou, ndax Thiou nag moo ko dugal Thiou. Man dama lay wax histoire boo xam ne man lépp dama ko fekkee. Man ñoom ñëpp dama fekkee début yi. Dama ne la Pape Ndiaye Thiou man ci Fallou Dieng la ma fekk. Mais Pape Ndiaye Thiou moo dugal ñoom ñëpp, moo leen dugal ci musique, moom lañ faawoon. Kon gars yi nañ ma ñu bëri nañ ma faayee ci taasu ak yeneen ak yeneen. Pape Ndiaye Thiou lañ faawoon ci fecc. Ba ñoom ñu tey ñu tudd Thiou. Ku ci nekk yooyu sa bopp nga tuddee Thiou, sa bopp Thiou. Yaa ngi dégg? Kon dama naan l'histoire retiendra.
Parce que ñoom bu ñu leen xamee cu moo tax ñu xam leen. Yaa ngi dégg, bu ñu leen xamee cu moo tax ñu xam leen, ndax ay booy cu lañu woon di ànd ak cu. Cu ki mu njëkkoon daan àndal Xalifa Mbay la, man lépp la ma fekk am ànd ak Jiili Mbay Faal yéeli cun ci la bokkoon. Waaye bi ñuy def lu mel ni yeneen ay yeneen, am na morceau yu ñu doon def ay jamono yi ñuy tëgg ay bëgg ndawal ak yooyu, boobu Amet Cu la fa fekk. Après Amet Cu ak Amady Bayane ci lañ quitté nekk ci Thione Seck. Kon bu ñëwaatee ca Pape Diouf, dafa seetiwaat magam. Yaa ngi dégg, dafa seetiwaat magam.
Kon si tënk, kon si tënk, kon dafa war a dem ci Pape Diouf tey.
Non, war man waxuma loolu de, waxuma dafa war a dem ci Pape Diouf de, bu ñu yàq sama wax, du waxuma loolu, ndax la mu séqoon ak Waali ba nekkoon ca Waali te Pape Diouf nekk fi te nekkul woon ca Pape Diouf, loolu fekk ma dama, mais dama ne bu fekkee bu fekki jee Pape Ndiaye Thiou, Pape Ndiaye Thiou yàgg na kaa boot.
Waaw.
Loolu sama kanam, man lépp histoire musique, dama la histoire musique depuis Thione Seck Mbaye, depuis Thione Seck. Ismaïla Lo, ah, Fallou Dieng, Aliou Mbaye Nder, Fallou Dieng, Aliou Mbaye Nder, lépp daf maa fekk fii ci musique. Musique li ma la ci mën a wax bëri na ñoo xam ne mënuñu la ko wax ci génération yi. Début yu bëri dama ko fekke ak début yu bëri mën naa la wax ne ànd yu bëri bi mu commencé, ànd yu bëri naka la commencé, yëpp dama ko fekkee fii.
Waaw, mais.
Waaw.
Ah, comme c'est loolu ba posé tey.
Non, loo ma ci laaj mën naa la wax, man du ma daw wax.
Waaw, mais dañ doon bëggoon wax, est-ce que war naa, dafa war a delluwaat si Wally wala dafa war a toog finaliser si Pape Diouf? Loolu question yooyu rek laa la, est-ce que war na ko def wala war ko def?
Ndax dafa war a delluwaat?
Waaw, wala dafa war a toog.
Ndax dafa war a toog?
Waaw.
Waa léegi nag xam nga loolu nag moom, loolu moom loolu da nga ma dugal fu xat nag, yaa ngi may doog a dugal fu xat, ndax Ahmed mi xool boppam ba dem foofu, moom moo xam dafay dellu wala dafay jóge. Man daal li ma mën a wax mooy ah, ñoom ñaar ñëpp ku ci yaa ngi ci say yoon, yaa ngi dégg. Waali comme ni may déggee gars yi di wax, Waali comme ni ñu waxee ne fi mu toll nii, bu ñuy wax dëgg, comme ni gars yi wax, Waali mooy boss, le mot boss.
Kon jàpp nga ne li mu toog biir 2S wax.
Loolu non, loolu man critique ko du ma wax sax waxi critique, mais wax critique sax mën naa ne tudd ne critique la. Parfois télé yi dañ lay jaar nga wax loo xam ne gis nga liggéey. Thione Seck, Ahmed foofu dinaa ko fa dolli. Thione Seck nekkoon na boss Ramdan, mais instant bi Wally Seck mooy boss Ramdan, comme neex ak comme naqari. Yaa ngi dégg, boss moo boss, Yàlla mooy xool ci kum neex mu def ko.
Sa diggante ak
Papa kii nu mu tuddati, Macky Sall bi ngay gis ni, am na ñoo xam ne ñoo ko mag, am na ñoo xam ne daan nañ ko may tàngal, am na ñoo xam ne fi mu toll ni toog nañ, ñoo xam ne ñoo ko doon yóbbu école, mais am nañ instant boo xam ne toog nañ ba dégg ñu naan ko le père de la nation. Mun mooy père, mooy papaay nation bi, te ñoo ko jur ci saay, waaye moo leen jur, moo leen tey maanaam ci baatu suñu borom jox na ko cër boo xam ne moo leen yilif, moo leen di fay. Loolu ay cër la suñu borom, te ku ko gis da nga naan ko moo président, son excellence. Mais instant bi bu ñuy wax Ramdan, saawaay mooy le boss. Kon Waly bu ne maay boss, nañ ko ko nangul. Waaw, Waly mooy boss.
Ñu gis délégué Amar fan yii yëpp mu nekk nit ku la sopp lool.
Waaw.
Seen diggante yéen ñaar lan la?
Waaw, non, délégué dafa baax rek. Xaj na man defaluma ko dara loo xam ne sax war na mën a wax ci man lu baax. Waaye parfois dafay am nit ñoo xam ne ñu ngi lay séen de loin. Yaa ngi dégg, moo tax sax du may bëgg di wax maanaam ci télé lu bëri bëri ak ay rajo, parce que ñi lay sopp te duñ bëgg nga wax erreur dañuy bëri ba da nga leen di démoiler. Du dëgg. Boo waxee lu ñaaw rek gaañ nga leen, ndax mosuñu la séentu ci wax ju ñaaw. Kon bu ma seeree loolu, ah, man maa ngi koy ñaanal digganteem ak Waly Seck, Yàlla bu ci cat dugg, Yàlla na leen Yàlla sokkoor la, Yàlla na leen Yàlla téye, Yàlla bu ci benn xajam xajam am. Niñ daan àndee di am ndam, Yàlla na leen Yàlla gën a may ndam ci barke Serigne Saliou.
Ci biir loolu, comme xajam-xajam yaa ci dugg. Gisoon nañ fan yee mu génn attaqué ki nga xam ne mooy Wally Seck.
Waaw.
Dem mu delluwaat fële ci Sorano, ñoom ñaar ñu mel ni mu doon sow. Loolu naka nga ko jàngatee?
Loolu dama ko rafetlu. Waly tamit borom xol bu rafet la. Parce que am na loo xam ne bu ñu ko waxee ci seen nit ba pare, yéen nit wax ko muy sa nit te nga xam ne kii bañu ma. Xa doomu aadama parfois mu waxee aal. Parfois nga ñëw wax loo xam ne yow sa doom da sa doomu ndey da nga jàpp ne dafay dugg ci erreur, moo tax nga waxee aal bi nga wax.
Yaa ngi dégg? Da nga jàpp ne sa doomu ndey lii mu def ni tey erreur la koy jural, nga arrière na ko: doomu ndey, man d'accord lu ma ak yow. Fekk ni gisoo la ci ginnaaw, nga dem ba sa biir ne nga waxtaan ak sa bopp ne kii daal wax naa ko, saaga naa ko ndey, def naa yooyu, waaye bu ko ñëpp bàyyee man du waruma ko bàyyi.
Mais cas boobu moo ko dal ak ki nga xamante ne moo di Ameth Thiou, parce que Ameth Thiou dafa toog ne kontaanuma.
Waaw. Ameth Thiou dafa toog ne kontaan.
Kontaanuma.
Mais est-ce que Ameth Thiou dem na comme ni délégué Amar demaatee, comme ni délégué Amar demaatee nii ci Waly? Ah, man daal li ma leen di digal ñoom ñëpp, parce que bi ñuy ànd di ànd seen ànd bu neex, man wax dëgg Yàlla dama toogoon di gis muy nice. Yaa ngi dégg? Yi ci biir ak yi ci xajam, man bu ma sañoon lépp rek man day nice. Waly ni mu accueillir délégué man démb, ah, je suis très content, parce que sa nit da nga koy sagal. Benn bés yëg naa kaw seen Waly ne ko ñang xarañ loo mii, mu ne waaw. Man ma ne ko ni mooy bi ma ko fekkee vogue, ma ne ko ñang damaa kontaan ci yow Waly ndax ñang xarañ loo, ndax xam nga lu tax? Waly dafa dañ toll benn instant boo xam ne ñëpp dañoo daw ñang, parce que dafa am benn affaire boo xam ne ñang dafa def yëfu nit ñu bëri, parce que nit parfois day def erreur, def yëfu nit. Wa ma toogaat bi ak gis Waly xëcc ko ci kanamam, téye ko, ngemb ko, téye ko. Ma ne ko Waly, kontaan naa ci yow lool ndax li nga def ñang bi. Gis nga, loolu mooy acte noble. Sa nit bu defee erreur, da nga koy jàppale, waaye doo ko dàq, doo ko sànni. Loolu tamit ma rafetlu woon ko ci diggante boobu ak ni mu def, ni mu defoon noonu ñaar. Li duuf ci nag bi dafa xajul ci cin li, du dëgg? Li duuf ci nag bi xajul ci cin li, waaye li ma
Lan ngay tàggatoo?
Di nga ñëw plateau toog.
Plateau, waaw, da ngeen di ñëw ñu def plateau bu neex, parce que xam nga fi mu toll nii, li temps bi ma leen may nii ñu koy def, doyalu leen, doyalu ma, ndax dañoo ngi waxtaan, ñoo ngi sóor taw bi. Yaa ngi dégg? Ñu ngi sóor taw bi, ñu ngi sóor lu bëri bëri, ñu ngi dugg kër jàmbur, xamuñu am na ñoo xam ne ñu ngi nelaw, mais da ngeen may fekk ci sama kër.
Ñu toog def.
Je vous invite, c'est moi.
Incha Allah.
Avec plaisir.
Incha Allah.
Avec yi nga xam ne moom laa war a génne, xam nga dama ne tekk. Ah, waaye dama leen bëgg a xamal ne lu ne lu ne def naa ko fi, lu ne gis nañ ko ci man. Sabari def naa fi lu ne, loolu tëggkat yi nangul nan ma ko. Wax def naa ci lu ne, kaw seen def naa ci lu ne, fecc def naa ci lu ne. Li fi newoon nag jógu fi. Yaa ngi dégg? Maa ngi am yoo xam ne maa ngi koy xaar, maa ngi ko war a defar, yoo xam ne dama ko war a génne, waaye lépp loo gis dafa am temps boo xam ne moom lañ ko war a génne. Gaa yaa ngi may junj fans yi chaque jour, ñu ne ma: Njaay, kañ la affaire di génn? Dama bëgg fans yi ngeen dalal seen xel, ngeen dalal seen xel bu baax a baax a baax ne man maa ngi ñëw ak ay kele yu miti ak yu doy waar. Barke Serigne Saliou Mbacké, waaw.
Merci beaucoup.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.